Rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman kasira. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen dalal jàmm ci jotaay yi nga xam ne silsila la ci ñaareelu jotaay bi nga xam ne moom moo ko jiitu woon, te mooy ñetti jotaay yoo xam ne dañ ciy waxtaane. Bu njëkk bi al ilmu naafix, bu ñaareel bi te mooy bii ñu nekk mooy wal xamalu alxamalu as-saalih, bu ñetteel bi mooy al adabu al mardiya. Ñetteel bi, yaakaar naa ne seetaan ngeen Sëriñ Mourtala Sylla moo waxtaane ci silsila yii ci xam-xam bu am njariñ. Kon ñaareelu jotaay bi nga xam ne moom moo ci topp, dañ ci ànd ak Sëriñ Cheikh Gueye Al Awsat, muy ñëw ak ñun nag ci ginnaaw bi ñu waxtaanee xam-xam bu am njariñ, alxama ñuy waxtaan tey jii nag mooy alxamalu saalih, mooy jëf ju baax. Moom nag xam naa ne dinañu ko dikkal ci benn muxaddima, ginnaaw bi du mu séddale ñu ko, tënkal ñu ko ci juróomi tomb. Mooy lan mooy alxamalu saalih bu ñu ko waxee, ak lan mooy ay jagoom ci biir alquranul karim, ak Serigne Touba ak alxamalu saalih, loolu it dinañ ci dikkal. Ak it maanaam murid yi wala maanaam al muriduna al awalun ci ak alxamalu saalih, ak it nan lañ war a mën a fexee nag ba alxamalu saalih googu mooy jëf ju baax googu man fee des nag, ak man fee des nag ba ñu koy war koo dund tey, waaye war koo sàmm. Kon xam naa dama koy jox kàddu gi rek mu nuyoo, waaye duggal ñu direct rek ci laaj bu njëkk bi, te mooy ginnaaw muxaddima bi, lan mooy alxamalu saalih?
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala sayyidi almursalin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Fallu, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weer wu mag wi ñu tabbi muy safar. Di nuyu ak ziyaar kilifa gu mag gi, di ko ñaanal sunu borom dolli ko tawfiq ak sutura, di ñaanal Sëriñ Abdou Samad mii nga xam ni taxawaay bii ak liggéey bii moom la Yàlla atte mu nekk ci nekkin woo xam ni ku sori ak ku jige xam nañ ni nekkin la woo xam ni dara disatu ca ci lum ko war a jox ci itte. Yal na ko sama borom gën a dolli taxawu. Di ziyaare sunu kilifa gu bokk muy Serigne Cheikh mu Serigne Salih. Kon xam naa laaj boobu nga wax ñu daal ci jëm insha allahu taala. Kon sëriñ bi dafa bëggoon al ilm an naafi, al amal al salih, al adab al mardi. Kon nag nun sunu wàll doon ca al amal al salih. Kon li ciy nuru laytaay mooy al amal al salih shi'aar la ci mouridisme, maanaam da ngay gis ay munazamaat, ay muassasaat, ay ahzaab yoo xam ni am nañ shi'aar boo xam ni foo ko gis xam ni lii mbooloo sàngam ñoo ko moom. Dafa mel ni nag bi Yàlla ne li kulli ummatin ja'alna mansaka, maanaam ñenn ñu ne am na lu leen Yàlla séddeem, ab yonent la ci biir yonent yi, wala aw xeet la ci biir xeet yi, ñenn ñu ne am na teraanga ju leen Yàlla sédd, ñu war ca, maanaam ñu war a jaar ca loola defal Yàlla lam leen sant. Waaye dafa mel ni yoonu murid moom sañees naa wax ni yett yooyu shi'aaram la: al adab, al ilm an naafi, al amal al salih, al adab al mardi. Bu nee nag al amal al salih, su doonoon ab laaj lan mooy al amal al salih, manees naa wax ni day jëf ji nga xam ni dafa matt ba mu dëgër ay dëgëjëm ci al ixlaas, kooku mooy al amal al salih. Ixlaas nag mooy ruux ci jëf, moom lu mu nekkut jëmm ju am solo nekkatu fa. Te bu ixlaas amee al wusul am, al wusul ila llahi taala. Yàlla nag Du koo xam ne dan naan la sa diggante ak moom dafa nekk masaafa boo xam ni nangam la ci ay kilomètres, soo doxee jaar nii ba barab sangam da nga ko fekk. Waaye al wusul ila taala mooy jaam bi nekk xaalisan lillahi fi xarakatihi wa sakanaatihi wa aqaidihi wa aqwalihi kulliha zahiran wa batina. Mooy jaam bi set wicc, dara raxut ko ci yëngutoom yi muy yëngutu digganteem ak boromam, bu dalee digganteem ak boromam, ay pas-pasam, ay waxam. Loola bu demee ba Yàlla moom lépp dara amut yëpp cër, loolu mooy alwusul illahi taala. Waaye gannaaw Yàlla tënkuwut ci zaman, tënkuwul ci makaan, kon amul béréb boo xam ne danaa la sa diggante moom distance la boo xam ni soo doxee nangam àgg. Léegi nag wusul boobu nag mënta am lu dul ixlaas dafa am, te ixlaas nag al amal as saalix ca ixlaas lay ngëpp, ca lay matt, dooga mën a tudd dëgg nag al amal as saalix. Bu ko defee nag sëñ Tuubaa liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, mooy dafa xam ni nit ki war nañ koo jàngal ñaari yoon, war nañ ko jox ñaari bind. Bind bi xam-xam la tudd, mi ngi tàmbalee ci baasin miim ba àgg ci xaala. Loolu lépp bind la ci wàllu xam-xam. Waaye dafa am beneen bind bu des, mooy bindu al ixlaas. Ndax ixlaas mënta am rek bi mujarrad at tadris. Xam nga ki lay jàngal moom dana la wax liñ ko waxoon ba mu àgg, waaye nag lam yakun min wazifati al mudarris al mukabada. Bu la jàngalee ba noppi nag duñ la nag kaay def ko. Xam nga mufti moom da nga koy laaj mun la atte bi nangam la, bu noppee nga dem mu dem. Bokkut ak qaadi bi nga xam ne moom da lay ilzam, da lay atte ba noppi la atte bi nangam la teg la ko. Kon jàngalekat moom danaan la nii la, lii lañ ma waxoon wax naa la ko, yow nag yaay xool ba xam danga ndax da nga def wala doo def. Loolu nag duyut. Am na beneen bind bu munta ñàkk, mooy bind al ixlaas. Loolu nag mooy liggéeyub Sëñ Tuubaa ci jaami boroomam tabaaraka wa taala. Dama la ci indi benn misaal rek ci fiq boo xam ni da nga gis ni ñaari bind yëpp dañ fay daje, waaye ku yem ci benn bind bi te ba jës ñëwut, lañ soxla woon ci al amal as saalih du ñëw. Ci misaal da ngay dem ci Cheikhul Xalil mu ni la wa rukubu dabbatin li mawdiihi wa illa damin. Man Cheikh Gaye su ma dëkkee Touba ak yow sëñ Fallu mi nga am aw fas mu rëcc wala mu réer, ma dem njaareem gis fas wi, sañ naa ko war ñëw ni la sa fas waa ngi nii. Waaye nag su ma waree fas wi dem Bambey doxo ci soxla, Yàlla mën naa am, mën naa àtte fas wi dara sikki ci, mën naa àtte dara bañ ci, waaye bu ca dara sikkut kon war naa laa fay luyaasub bi nu war a joxe ci luye aw fas diggante njaareem ak Bambey. Bu Yàlla dogalee nag fas wa nag ma ci doon dox itte diggante njaareem ak Bambey far leneen xew ci moom, aw fas laa lay fay, maanaam jëmi xayma fas wi daal. Xam nga kon masala bi moom lii la, lii la lay jàngal, xam nga ko. Waaye nag ndax nag boo faroon fas wa, ndax da nga ko def wala doo ko def? Soo ko defut kon jëf ji mënta tudd al amal as saalih. Loolu mooy indi xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'a. Ndax man su ma jëlee fas wi dem Bambey ñibbisiwaat delloo la fas wi daan ni cell, ah fas wi kan njaareem laa ko fekk. Xam nga yow bu boobaa sant nga ci delloosi gi ma delloosi sa fas. Waaye nag loolu dëgg la, bu fekkoon te doxuma ci jenn soxla day tudd amalan saalihan. Waaye nag gannaaw nag def naa ci fas wi lu ma la léeralut, wa axara sayyi'an daal dinay ñëw. Li ma bëgg wax nag xaw naa am waaw nu mu kii, waaye daal xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an, masala bi amalan saalihan mën na caa am, waaye nag wa axara sayyi'an mën na caa tabbi. Wa axara sayyi'an ji nag li la ciy musal mooy lii sëñ Tuubaa doon liggéey ci jaami boroomam muy al ixlaas, ñu fexe ba dugal la ca loola. Waaye bu amut nga xam ne xam rek nga def loolu, mu amoo benn garantie ci sell gi dana am. Lool.
Nit ki mën naa def jëf ju baax, waaye jëf ju baax ji am loo def ci biir li ko mu soppi ko jëf ju bon.
Ma ngoog. Te bu boobaa doomu aadama, xam nga fi mu toll nii waa ji bi mu delloo see fas wi, li ci xew moom képp ak Yàlla ñoo ko xam. Kee moom day sant jàpp ni jot na sa fas, waaye nag sharia gàlloon na ko loo xam ni su ko defoon sax ngir jëmmi Yàlla, jàpp naa ni kii defal na ko teraanga joo xam ne mën na ko delloo loola. Waaye nag bu ixlaas amut moom bu boobaa du seexlu Du seexlu ak jàmbur ji nga xam ni moom la ko ameel ci diggante Njaaréem ak Bambey ci bi mu doxee itti ca façon wa. Waaw, bu ixlaas amut du seexlu loolu. Loolu nag kon mooy liggéeyub sëriñ bi ci loolu. Xam naa gannaaw waxtu dafa xaw a gàtt, xam naa faw rek waaw ñu kii ko xaw ko.
Waaw, kon loolu leer na nañ ci lan mooy jëf ju baax. Kon loolu yaakaar naa ni nga ko leerale moom kenn du ci dégg leneen. Mooy loo xam ni da nga koo def tam nekk jëf ju baax comme ni ko ñëpp xamee. Waaye faaw li koy li tax ñu mën a attan li jëf lu baax la ak du jëf lu baax. Parfois ixlaas bi da cay am solo. Mooy sellal gi nga koy sellal, te loolu mooy li nga xam ne mooy sa diggante ak sa borom la. Nga misaal ko ci ne ki nga xam dafa faroon jëfi nit, mën ko ko yóbbul noonu rek te du ci def dara, yóbbul ko noonu rek, kooku sant ko ci, gërëm ko ci. Waaye mu def ci leneen loo xam ni waru ko woon te leeralu ko. Loolu day yàq jëf ju baax, yóbbu ko ci feneen. Kon jëf ju baax faaw ixlaas gunge ko ngir nit ki mën a am, mën ci am li nga xam ne moom la ñëpp di sàkku jëf ju baax, mooy àgg ci Yàlla. Kon léegi kon ñu xam, ñu bëgg a xam léegi lan mooy ay jagooy maanaam jëf ju baax ci ay misaal ci biir Alxuraan.
Sëriñ Fallou, jërëjëf, jërëjëf ci leeral yooyu nga ci dolli. Xam naa ñuy jéglu bu baax it ci wax yi rek nii mu xaw a bindoo tuuti ngir waxtu wi. Waaye kon tomb ñaareel bi mooy am na ay seetlu yun am ci al amal as-saalih, ci jagoo yoo xam ni moom am na ko te Alquran tuddal ko ko. Am na ci yoo xam ne sax moom da koo jagoo moom képp, am na yoo xam ne nag xëy na dana fa ànd ak kenn wala ñaar léegi doog a jagoo loola. Lépp xëy na mën naa leer ci ay junj insha Allahu taala. Bokk na ci li nga xam ne al amal as-saalih jagoo na ko te sunu borom leeral ko, mooy al amal as-saalih Yàlla da koo gàll ñëpp, maanaam amul kum ko teggil, amul kenn koo xam ne sax màggaay àgg na ci al amal as-saalih sa yoon nekku ci. Ñi gën a màgg muy yonent yi, yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibat wa amalu saaliha. Kon ñi gën a màgg sax Yàlla sant na leen ko. Kon waaye nag nit ki sëñun ni yaa ayyuha rusul la wax, Yàlla dañu yéen yonent yi, kon saa yoon nekku ci. Xam nga la ca doole la la ca dugal yow muy man muy keneen mooy ulaika alladina hada Allah fa bi hudeehu muqtadi. Ñii ma digal nañ jëf lu baax, yow ñoom laa la royloo. Kon wa amalu saalihan moom Yàlla teguli ko kenn, gàll na ko yonent yi, waaye bi mu nee ñu ni nañ leen roy, kon booba lañ ko gàllaale. Kon loolu ci ay jagoom la bokk. Bokk na ci ay jagoom al amal as-salih mooy koo xam ni yóbbal bi jëm àllaaxira moom da caa mënta ñàkk. Nga xam ne bu ca amut mi ngi mel ni tey jii ji caméra bii nga bëggoon koo jëfandikoo, di jël jumtuwaay di monter di monter mu yàgg nga ne nangam amut, la ngay def du sotti. Al amal as-salih nag noonu la mel ci yóbbalu àllaaxira. Fii noonu Yàlla wax ne nañ ko indaale, al amal as-salih bu ca bokkut mi ngi mel ni micro bii waree am bu waree am kii ci batterie pour dox, bu ko amul lu coole bari bari du wax. Kon al amal as-salih noonu la mel ci yóbbalu àllaaxira, te Yàlla ko wax: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kum wóor ni da nga dajeeg sa borom tabaraka wa taala, teela la fàggu la ngay fàggu nag na doon jëf ju baax te bañ a bokkaale Yàlla. Bañ a bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla moom bu amee moom jëf ju baax sax moom boobaa mënta am moom li fekk bokkaale Yàlla ngi am. Léegi nag kon bokkaale Yàlla bu setee ba amut, jëf ju baax ca lay tax yóbbal ba mat ca la bokk. Waaye bu génnee rek yóbbal bi mënatut a mat, te bu mu yóbbal mënatut a mat lañ jublu woon a wut, yaakaar naa ne jot ca dana jafe. Kooku benn la ci. Bokk na ci jagooy al amal as salih mooy ki nekk barzax, moom rek lañ xam ci loo xam ne moom jaral na ko mu ñëwaat, jaral na ko mu ñëwaat ci àddina. Al amal as salih Yàlla ko wax: rabbi irji'uun la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Nga xam ne kon waa ji du ni addina moom bëgg naa faa delluwaat ngir sama tool ba daa am lu ma doon def te noppeegut, sama bâtiment ba daa am lu ma doon def te noppeegut, sama nangam ba, déedéet, bëgg naa ñëwaat ci àddina ngir lan? Ngir al amal as salih. Moo tax Sëñ Tuubaa ni: wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqad li yamalu salihatan tanfauhum in qafalu. Kon mooy loo xam ne nit bu nekkee ci barzax Moom rek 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 la naan suñ ma bàyyi woon ma dem wutiwaat ko, suñ ma bàyyi woon ma dem wutiwaat ko. Loolu moom rek moo ko jagoo, moom al amal as-salih. Bokk na ci yim jagoo mooy al amal as-salih dana yaakaarloo am ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala, te loolu mooy lépp. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala waliday wa an a'mala salihan tarda. Kon luy yaakaarloo ngërëmul Yàlla, loolu ci ay jagoom la bokk. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni habli idamata ma tuhibbu wa tartadi, nang ma may fu jamono bu ne li nga bëgg te gërëm ko. Kon ngërëmul Yàlla mooy lépp. Bokk na ci ay jagoom mooy moom al amal as-saalih bu àndeek at tawbatu, at tawba tuub ak ngëm Yàlla, ba tey mën naa ñoddi al maghfira, te moom it dara gënu ko. Maanaam ànd nag tuub ak ngëm Yàlla andi la njéggalu sunu borom tabaraka wa taala. Qaala jal, sunu borom moo ni wa inni la ghafaarun liman taaba wa amana wa amila saliha. Yàlla nee na danaa jéggal ki tuub, gëm Yàlla te def lu baax. Kon dafa mel ni njéggal googu dafa mel ni bokk na ci jagooy al amal as-salih, dana ko andil nit. Az-zulfa, maanaam jige Yàlla. Man ngaa jige yu bari mu amal la njariñ, waaye jige Yàlla moom dara tulul ni moom. Al amal as-salih dana ko maye. Wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila saliha fa ulaika lahum jazaau difi bima amilu wa hum fi lghurufati aminun. Gis nga ko, bokk na ci al amal as-salih jagoo mooy Yàlla da koy nangu moom lu mën a xew ci mbaaxam, da ciy faye tuyaaba it ci mbaaxam. Yàlla ko wax: wal amalu saalix yarfau wal amalu saalixu yarfauhu. Kon moom al amal as-saalix am na garantie bu toll ni Yàlla dana ko nangu ci mbaaxam, waaye Yàlla dana ci faye tuyaaba ci mbaaxam. Waaye mu bokk ci ay jagleem, mën naa am ñu daanale boobu, mooy mbooleem ñiy woote ci wetu Yàlla, kenn ku ne am na sas wun la sas ci al amal as-saalix. Dafa am jenn aaya joo xam ne bi mu ñëwee, borom xam ne dañoo wax ne aaya jii de am na kuy wooteel Yàlla ci wax, am na ci wàll. Xam nga al ashari tawxiid lañ ko miine, tawxiidul boo xam ni ay adilla naqliya aqliya, loolu ku ne xam na ni ci wax la jëm. Ku ne xam na ni jihaadkat yi ñoo ngi woote ci Yàlla, waaye ñoom seenu woote jëf la. Jihaad duy wax, jihaad jëf la. Am na wootekat yoo xam ni seenub liggéey mooy leeral al ahkam al shar'iyya, comme al aima al arbaa, Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal. Xam nga ñooñu seen liggéey loolu la. Am na ñoo xam ni seen liggéey mi ngi am bi zawali al xujub al kainati ala al qulub li mushahadati allaami al ghuyub. Am na ñoo xam ne seen liggéey mooy li ne ci xol bi te li feeg jugu ca moom Yàlla xanaa dégg rek la cay am, waaye du jariñoo Yàlla mukk. Am na ñoo xam ne seen liggéey fexe ba ñori loolu, comme liggéeyub al imam al Junaydi. Kon aaya ji nga xam ni moo dajalee liggéeyub ñii, moo tax ñu ni sallallahu alayhi wa sallam mi boole liggéey yëpp moo moom aaya ji: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saliha wa qaala innani min al muslimin. Kon al amal as salih sañes naa wax ni dafa mel ni bu ñu doon séddalee, bu jëlee wàllam ba noppi, maanaam ku jëlaat lu toll ni wàllam du yomb. Dëgg la nag, wal kullu lil imaani shart, ngëm Yàlla moom doo ko dendaleeg dara, moom na am ba noppi, waaye bu xasee jàll moom lu ko féetuwaat kaw yombut. Waaye na ngëm Yàlla, boo gisee def lu baax ci al amal as-saalih la bokk sax, defal ab jaam lu baax, te gis nga li ko Yàlla dendalee: aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii wa anfiqu. Wala boog Yàlla dafa dendale darajay imaan ak darajay liggéeyal Yàlla ci ab jaamu ci dimbali ko. Bi mu ne gëm leen Yàlla Wa anfiqu. Kon dell na foofu ñaari daraja yoo xam ni, waaye xam naa tomb boobu it sëñ Fallu ñu gàttal ko ngir waxtu yi, incha allahu taala.
Loolu am na solo lool, ndax dukk nga ci yoo xam ne ku ñu ñi amutoon ab seetlu ñëpp duñ ko seetlu. Kon daal alxamalu saalih mënut a ñàkk ci jëfi nit. Bu fekkee daa bëgg jëf ja baax, ndegam ci yonente yi la ko Yàlla sartal, kon asamaan ñi nga xam ne ñoo leen roy. Wax nga it ci ne mënut a ñàkk ci yóbbal bi jëm yomal xiyaam. Ju daanaka la ca gën a rëy mooy alxamalu saalih. Ñi nekk yomal xiyaam it bu ñu doon ñëwaat, dañuy gën a bëgg mooy jëf alxamalu saalih. Njéggalu suñu borom it da ko aj ci ñi nga xam ñooy def lu baax. Mooy ñooy def alxamalu saalih. Àgg ci Yàlla it mel na ni alxamalu saalih mun ci ñàkk. Te képp Yàlla suñu borom dafa garanteel ñi nga xam ne dañuy def jëf lu baax it, mooy Yàlla suñu borom dana leen nangul. Te képp kuy woote ci Yàlla it mel na ni it wax nga it ne maanaam alxamalu saalih am na ci aw sas woo xam ne it faaw mu boy ko, faaw mu bay ko. Kon de mel na ni daal alxamalu saalih moom mënut a ñàkk ci dara, dara, dara. Ndax allasiina aamanu koo gis wa amilu saalihaat moom moo cay topp. Kon ñu dikk ci ñetteel bi rek mooy Serigne Touba ak alxamalu saalih.
Jërëjëf sëñ Fallu ci leeral yooyu nga ci dolli, leeral nga ko lool. Xam nga wax naa ko waxin wu gaaw te xaw a lëndëm lool, waaye nag incha allah leeral nga ko daal. Kon tomb bu ñeenteel bi mooy dunduk sëñ Touba ak al amal as saalih. Dunduk sëñ Touba ak al amal as saalih. Dunduk sëñ Touba dafa àndoonte ak al amal as saalih bad'an wa xatman. Musuñoo tàggoo ci njëlbeen ba ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis. Ok, bad'an wa xatman dafa ànd ak moom ba noppi nag diñ fàttali lu neex ci nun lool. Al amal as-saalih ni mu àndeek sëñ Tuubaa dafa am lu mu nuy fàttali, laa wax, lu mu nuy fàttali lu neex ci nun. Mooy dafa am nuróole gu muy indi ci diggante sëñ Tuubaa mu baax mi ak sangam bu tedd bale muy sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am nuróole gu mu indi ci ñoom ci seenu tàmbali ak seenu mottali. Sallallahu alayhi wa sallam dañ caa wax ni alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaau. Kon yonent bi ci at yu néew la safoo mboolem la baax, mu neex ko lool. Bi mu demee nag bay mag, ab liggéeyam di mat ba muy dem, mu mate ci mu ni alsalaa wa ma malakat aymanukum. Ndax dañoo wax ni axiru wasiyatin wassa biha sallallahu alayhi wa sallam, dénkaane bi mujj a dénkaane mooy alsalaa wa ma malakat aymanukum. Kon julli la mujj a dénkaane. Waaye ñaari nur, waaye nag ñaar yi ma la wax, xool ko Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Sëñ Basiiru day moo wax ni Soxna Jaar daan wax ni min dabi saalihiina qiyaamu layl. Sëñ Tuubaa dégg ko, mu neex ci moom lool, xëy na sax ci waxin xamagul li ñuy wax, waaye teew loolu moom ba mu ko déggee moom ak at ya li muy néew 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 la daal di wone ak safoo Yàlla gu jéggi day goo xam ne sax xaw naa jaaxal nit ña. Kon loolu moo tolloog alifan nuska. Waaw, ñun ñëpp liñ déggandoo ci suñu Cheikh Fat Takka Jóob ci li sëñ bi mujj a dénkaane, mujj ko wax lu mu doon, neel sëñ Afe muy jiite ba. Kon as-salaa wa ma malakat aymanukum moo tolloog sëñ Afe nay jiite ba gàmm ga. Alifa nuska wal ibadata wal xidmata tiflan wa hakaza nujaba moo tolloog min dabi salihina qiyaamu layli. Te bu ko soxna Jaara waxoon ba noppi te nekkut di ko def, kon doo ko mën a nuróole ak alifa nuska, waaye da koo def. Kon loolu moom neex na fi nun lool murid nag. Waaw, maanaam tashbih boobu, tabarkàlla, sant nañ ci Yàlla. Sëñ Tuuba dundam gi, ànd gi mu ànd ak al amal as saalih dafa dox diggante dundu sëñ Tuuba ak i gàllankoor. Da nga ne ma yan gàllankoor? Ndax sëñ Tuuba daanaka dund gi yëpp ay gàllankoor la nii ci zahir. Ku musta ni fii lay fanaan, xëy na boo moytuwul fii lay fanaan, dana jàkkaarloog yeneen wax ci doo fi fanaan diirub daanaka 30 at wala de. Kon kooku dooni amuti gàllankoor, waaye gàllankoor bi ci beneen côté lañ ko waxe, mooy dafa am gàllankoor yoo xam ne Sëñ Tuubaa da cee mucc, te bi mu koy wax ci kanamu nit ñi la ko waxee, mooy ana la adhabu ila al umara Wala argabu fi dunyaahum, du ma seeti buur, soxluwuma seen addina ji. Aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zaala anni l kablu. Kon ak dundam bu àndutoon ak al amal as salih, dana tàbbi ca gàllankoor yee nga xam ni mooy dab ku jaxasoog buur, gàllankoor yoo xam ni mooy téqatal ku jaxasoog buur te fas yéene bu sukkee nga sukk, bu naanee nga naan. Ndax Abdullah ibn Abbas dafa waxoon ni: ijtanibu abwaab al muluk fa innakum la tusibuuna min dunyaahum shay'an illa asaabu min axiratikum ma huwa xayrun min. Nee na moytu leen bunt buur, ndax nee na buur la ngay wax ba sukk ca yëfam yooye muy addinaam joojee, soo ci tibbee ba benn tib, buur goree dina goree gu toll ni yow sa diine sa àllaaxira ñetti tib la ci tibb. Te nit nag boo tibbee ci ndabam benn tib, mu tibb sa ndab ñetti tib, ku njëkk a jeexle. Moo tax li Sëñ Tuubaa di wax ni toroxlul alghani as-salih wala toroxlul, maa ngi jéglu baax a baax, alghani az-zalim, la koy indi mooy diine ja la tax ñu ni diine bu nga xaay ñaari xaaj, benn ba dem na wala ñaari dem wala dem na, ci loolu lay juddoo. Moom nag kon ak dundam mucc na ci awaiq yooyu, waaye mi ngi ko amee ci ànd ak dund gi ànd ak al amal as-salih. Dundam googu ànd ak gim ànd ak al amal as-salih moo tee Antoine Lachef. Antoine Lachef, ku ne xam na ni 1913 14 15 mi ngi woon Njaaréem. Ñu nomee ko ngir lan? Ngir bëgg a xam sëñ bi ku mu doon. Mu am jëfin wu muy jëf ci kër goo xam ne kenn mënu ci dara, fu ko neex jaar. Fii bunt jaa, fii bunt nekk na fi, nekk na fi, yoonam nekku ci. Moom fu ko neex fekk sëñ bi, ku ne jaaxle ca loola. Waaye dund gim dundam gi ànd ak al amal as-salih moo tax Antoine Lachef bi muy bind rapport am bi nga xam ne mi ngi ci Archive nationale, maanaam mënu caa jàngale, mënu caa wane Sëñ Tuuba lu dul ni kii ci Yàlla dong la nekkoon. Kon Antoine Lachef moom mënta fexe ba bind lu dul Sëñ Tuuba ci Yàlla rek noonu. Loola lu ko may mooy dund gi ànd gi mu ànd ak al amal as-salih, waaye bu àndutoon loolu du yomb.
Wala dafa mujjoon naturel ci moom.
Ma ngoog. Huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawwala.
Bu doon sama saar yi mën nga leen di fekk parfois ñu sàggan wala yu mel, waaye Sëñ Tuubaa moom lu baax rek mën a fekk.
Ma ngoog, moom daa mel ni nay guddi, nay bëccëg, nay njël, nay noor, nay nawet, benn doxin la am, ma nga ca. Jeex na. Moo tax Antoine Lachef ak nekkam Njaaréem metti na ci taalibe yi, waaye dafa mel ni li wolof di wax, Yàlla bu dee defar day mel ni nangam. Waaw, waaye nag dafa mel ni lu bari defaroo na ca. Bu ko defee dundam googu ànd gi mu ànd ak al amal as-salih dafa may dundu Sëñ Tuubaa da koo may mu mën a fàgg loo xam ni yell na ci ñu lebal ko Yàlla. Xam nga fi mu toll nii am na koo xam ne bu la nëbbuut lim yor ñi mu ta wax ni Yàlla laa koy lebal. Am na koo xam bu la nëbbuut lim yor ñi mu ta wax ni dama koy lebal Yàlla. Sëñ Tuubaa nag al amal ak dundam ànd ak al amal as-salih moo ko may mu fàgg loo xam ne yell na ci ñu lebal ko Yàlla. Fi no gis nga baat bi ñu lay wax nii, lebal naa Yàlla nangam, lebal naa Yàlla nangam, del gëstu ci mbind ñi nga xam pour nga teg ko bët lu jafe-jafe la. Moom nag dañ ne aqradtu rabbillaha kawni abdahu wa xadima abdillahi fi daarayni, lebal naa Yàlla yaar yii, doon Abdullahi, doon xadimu rasul. Te loola kon dundu ga jëf ca rafet na ba mu xam ne lii yell na ci ñu lebal ko Yàlla, ndax Yàlla am na fulla ju toll ndani boo mënee lebal na rafet. Wa aqridu llaha qardan xasanan la wax de, néewu rek wa aqridu llaha qardan, wa aqridu llaha qardan xasana. Kon Sëñ Tuuba dundam ànd nag al amal as-salih may na ko lim fàggu lépp lu ñu mën a lebal Yàlla la. Bu amut nag, bu àndut ak dund nit ki la muy fàgg du ko ñemee lebal Yàlla. Moo tax ma ni la lebal naa Yàlla lii, lebal naa Yàlla lii, del xool ci mbind yi ci des pour nga teg ko bët du yomb. Ni yow ma doo ko gis de, waaye du yomb. Kon moo tax sëñ Mbay Jaxate rek xool dund Sëñ Tuubaa ni ko sa dund gi moo am fayda, am fulla, am njariñ. Rëyal nga lu baax, tuutal lu bon, yaa di sang bi. Lu baax li mu fi fekkoon Fexe na ba mu toll niw ñay. Lu bon li mu fi fekkoon wàññi na ca kem kattanam, ba bu amaatee doole de ak càggante moo ko yafal ba mu toll na mu toll. Waaye Sëñ Tuubaa de wàññi woon na xadaram, wàññi woon na kattanam. Moo tax moom sëñ bi sax seetlu na dundu boppam ci ni mu àndeek al amal as saalix, ba wax boroom ni ko lahu shukuri, lahu shukuri ala xayaati abdan xadiman faaza bil ayaati. Sama dund gi sant naa ci Yàlla. Loolu it fi mu doon daa nuru lu neex a wax, waaye lu naqaree wax la. Sama dund gi càmbar naa ko ba xam ne ni Yàlla bëgg ak dund mel ko na la mel, te Yàllaa koy joxe, Yàlla cay dimbalee. Kon maa ngi sant Yàlla ci sama dund gi. Loolu it neexut a wax, Sëriñ Fallu.
Jërëjëf Sëñ Seex, kàddu yi am na solo lool, te xam naa ne yi nga man ni ngay yu sew sewaan yi ngay indi jaaxal na ma lool, ci rawatina ñaar yi nga mujj a wax, mooy Antoine moom nga xam ne ñi ko na njaareem di saytu mbirum sëñ bi, ni nga ko lëkkaleeg jëf ju baax, ne rapport bi mu doon def daan moom lu mu gis da koy bind. Waaye ba mu demee bay bind, xalima gi munta génn lu dul Yàlla, ndax ki mu doon xool dafa tàqoo ak jëf ju baax. Bu doon tàquwut ak jëf ju baax yi, parfois da koy def. Day def comme sama saar ngeen saa nga bett ko muy def ab safaan, wala nga bett ko muy def leen, waaye fépp nu mu ko mën a bett, heure bu mën a ñëw, ci naaj wu tàng, guddeeg bëccëg, da koy fekk ci boromam la da koy fekk. Moo tax moom doon demee nga ko tuddem noonu, waaye ba mu demee bay wax, mënta génn, mënta wax lu dul lam gis. Xam naa sax xalima gi bu bëggoon a sos ab safaan te ko man, ndax ka muy wax Yàlla la, Yàlla tàqu gi mu tàqoo nag Yàlla. Ak it bi nga mujj wax it ci li muy lebal Yàlla. Ku am mën a am, ku xam Yàlla ni mu toll, nga mën a jël jëf lebal ko ko. Maanaam loolu kon yow garanti nga ne mosoo génn lu baax. Ndax Yàlla boo koy lebal, doo ko lebal lu bon.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet.
Man sa si yuqridillaaha qardan hasanan. Kon Yàlla moom lu baax rek nga ko mën a lebal. Lu bon kenn du ko def. Moom la mu jël dundam gi yëpp, maanaam lebal ko Yàlla, ngir ne garanti ne lii mosu cee def lu kii. Xam naa loolu man yi bokk na ci li ma gën a yem ci wax yi, mooy yu sew sewaan yi nga xam daal li nga koy faral di seetlu di ko jukki te mu am solo. Kon ñu dikk ci ñeenteel tomb bi, mooy murid yi nag ñim yar ak seen diggante ak jëf ju
Jërëjëf sëñ Fallu ci leeral yooyu, tabarkalla, tabarkalla. Kon muritam yi, manees naa wax sax ne muritam yu jëkk yi, wax ji tàmbalee ci ñoom, mooy ñoom it seenu dund nu mu def ak al amal as salih. Loolu lu yomb a leeral la, mooy seenu dund dafa ànd ak dundu Sëñ Tuubaa, te gannaaw dundu Sëñ Tuubaa mi ngi ci al amal as salih, kon ñoom it seenu dund, dund ci al amal as salih day daal di yomb. Léeg-léeg ma wax ko fi barab, xam nga nit ki bu lay jàngal lu mënut, yow doo ko man. Bu lay jàngal lu mënut, waa ji day jàngal doom ji baa siin miim yiif, yiif. Doom ji ni yiif, mu ni ko déedéet, waxuma sama yiif gi, yiifu nit ñi lay wax. Xam nga moom dafa dotom, mun ta wax alif wala liif, mun ta wax liif, mun ta wax alif, mu ni yiif. Gone gi ni yiif, mu ni ko déet, waxuma sama yiif gi, yiif gi nit ñi wax laa wax. Waaye du suti, ndax gannaaw moo ko koy jàngal te moom mënta wax liif, li man rek lay jox gone gi. Kon sëñ Touba dafa ànd ak mbooloo mi, kon li ne fi moom rek la mën a jox mbooloo mi. Kon moo tax dundu taalibe sëñ Touba yi àndoon ak moom, seenu dund day tàbbi ci biiru dundam gi nga xam ne moom mi ngi ci al amal as-salih. Waaw, fi noonu boo seetloo, waaw, waaye foofu damay bañ a dugg sëñ Fallu, muy xaw a, maanaam muy xaw a doy waar. Waaye daal sëñ Bay Jaxate dane woon ku bëgg a dem, bëgg am ndam, bëgg fee sa ku yiw, ngëbal ci mbër mbaa nga ngëb koo xam ni ngëb na ci mbër. Mbërëy ka saytug sa xaaram tey defar ak a diw, ku ñëw joxes lëf mu dal lay yóbbu yóbbu gu bir. Moo tax mën naa la ngëbal mbër mbaa nga ngëb ka ca ngëb. Koo ngëb bu wér bu ñu koy yóbbaale yóbbu la far. Wax na lu mel ni jëmal ca Yàlla mbaa nga jëm ci ku la bir ni ca la jëm. Am na fu ku wax ni ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du woo loolu ne faa ko yow yegg nga. Kon taalibe lañ defoon xam nañu ko. Dund gin jëloon boole ko dundu Sëñ Tuubaa, ñoom lañ defoon xam nañ ko. Ndax ñoom buñ gisut it kin àndal mi ngi gis. Te ab tum boo ko joxee la Sëñ Bay Jaxate da ngay jékki-jékki ñu la dëkk baa ngi nii.
Ak yow doonte xamoo li nga romb lu mu doon. Te sax léeg-léeg sax joxe tum sax maanaam daa neex, ndax yow bu ñuy romb sax lu raglu, waaw, silmaxa bu joxe tumam fi mu toll nii ki ko yow man bu romboon lu raglu it mën na ko bañ a xam moom. Te gannaaw ku wóor la ko jox, ku wóor wor, faw xelam day dal. Moo tax ànd gi ànd ak nii sëñ Tuubaa, xam nga sëñ Fallu, attaay bu nekkoon nii nga jël suukar def ci nga boole naan, nit bëgg la théorie ba ni la léegi yow maanaam naanoo attaaya wala naanoo suukar. Xam nga loolu moom mënoo fexe ba def ko ci bopp doomu aadama. Attaaya jaa ngi nii nga jël suukar def ci nga boole naan. Léegi nag ñu bëgg laa wan ni la yow fi mu toll nii naanoo attaaya wala naanoo suukar. Loolu mooy lan? Mooy nun suñ Tuubaa dañoo nattabliwul ni ak dundam génnul fi Yàlla nekkulu. Kon moo tax ñu gëm ni Sëñ Tuubaa mi ngi ci Yàlla. Kon buñ àndeek moom day lu na li may wax nii day lu xaw am nu mel. Sëñ Tuubaa, waaw, fi mu nekk génnul ci Yàlla. Kon ku tabbi ci biiram léegi nit na ñëw am leneen lu mu la bëgg a leeral lu bokkut ak lii daal, suukar ataaya la, boo ko naanee naan nga ataaya ji sa suukar, waaye naa ci yem foofu. Tabarkalla. Yàlla mooy Yàlla mi nga xam ni moom dong mooy Yàlla. Suñu bay jox dani jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla di Yàlla. Waaye Yàlla bi mu doonee Yàlla ba noppi nag, da koo neex mu sañ mu seet ci jaamam ñi ñoo xam ni seet na la ko soob mu def ko ca. Ña amut lam am ñu ànd ak moom ngir liñ seen ci moom te mbay ko ci Yàlla. Wax ji fi mu doon ni weesuwut loolu képp jam jam, waaye Yàlla moom kenn du moom. Bu ko defee lii wane ni ñoom ànd gin àndoon ak sëñ Touba, loolu moo andil seen dund al amal as salih. Da ngay dellu ci qaadi ma Jaxate Kala ba ko sëñ Touba boolee ki taalibe lam seetlu woon ci ñoom ba bind ko. Daa bindoon ni: walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atraqa aw agda, wa ma rafau al aswaata illa bi dikrihim, wa ma axaru al awqaata naflan wala farda, wa tallahi law anna almurabbiya qaadahum li yunfu an al ardi al ida zalzalu al arda. Dégg nga de, taalibe sëñ Tuubaa yii ñëw fii, sëñ bi boole ma ak ñoom ñu may liggéeyal, seetlu naa ci ñoom de ku ci doon dox ba dajeeg jigéen, maanaam bët yi moom du teggi koote ci wewu tànkam wala sax mu jëm neneen. Gis nga sëñ Tuubaa ni mu yare woon mag ñi ci wattandiku loolu. Xam naa fii ci mag ñi ko wax ne mos naa dem ca toolee di nemmiku taalibe yi, fekk leen ñuy bay, ak jigéen ñi ñëw ba mu ko séenee dañu leen samp leen gopp yi te defeenu. Jigéen nga romb na ca tool ba ay kilomètres ba nga xam ne gisatuñ lu bokk ca moom, mu doog ni leen siggi leen te dellu ci seenub liggéey. Kon mu ni ku ci dajeeg jigéen bët ba ca wewa mbaa mu du mooyu daani foo dégg seeni kàddu tudd Yàlla la, jàng alquran, jàng qasida, wax lu baax. Julli nag bu xasee jot, moo xam farata la moo xam leneen la, lu mu doon ñàkk nga leen jullee leen moom ca waxtu woowa. Ah, ma fardan wala nafla wala naflan wala farda. Mu ni ñii de xam naa ni su leen sëñ bi sëriñ bi nekkoon ci seen kanam, ñu ni dañuy buddi loo xam ni xel yëpp nee na lii mënta buddiku, loola moom sooy ba mu waaj te xam ne faaw dana buddiku ngir seen pas-pas ak seen itte ak seen jom ci wetu Yàlla tabaraka wa taala. Kon murit bu mu neex nga ni ñooñee day shaxsiyatu kulli waxidin minhum tattasimu bi mithaliyat tanduru an tajtamia fi rajulin waxid. Mag ñooñee kenn ku ci ne leen ci moom, kenn ku ci ne li ne ci moom da nga naan ëpp na ci kenn nit. Te nag fan ko jëlee dund gu jaxasoog dund gu sëñ Tuubaa, al amal as-salih daal di ñëw. Ànd gin ànd ak sëñ Tuubaa Seen dund gi ànd gi mu ànd ak dundu Sëñ Tuubaa fi mu toll nii moo leen may jomi ixyaaul mawaat. Te ixyaaul mawaat sallallahu alayhi wa sallam lu mu ci waxoon fiiha ajr. Ixyaaul mawaat, àll bu kenn ñimiwut, coonee kese ne fa, nga dem def fa loo xam ne Yàlla rekk ko moom, yar njaboot gi ci al amal as salih, ku ne xam ne loolu yombut, waaye loola nag nee na fii ajr, ku ko def Yàlla fay la. Loolee it seenu dund ànd ak dundu Sëñ Tuubaa ci li tax ba nuy sanc ay dëkk, bàyyi nañ mbooloo ci ay pénc, waaye booba la ñuy def li ne ci ñoom moo tax ñu man ko, te loola ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko. Kon ñoom seenu dund, dundu Sëñ Tuubaa dafa jeexite seenu dund, moo tax al amal as salih yomb ci seen côté. Te it dundu nit ku baax, xaalam, waxam bu dul jeexital ci nit, aarifoona yi sax dañoo wax ni kooku da nga ko war a bàyyi. Am na ku wax ni la tasxab man laa yunhiduka xaalu wala yadulluka ala Allahi maqaalu. Ki nga àndal te benn xaal boo xam ni mën naa yëngal sa xol ba nga yëg Yàlla amut, bàyyi ko fa. Ki nga àndal te boo waxee ba àggal ni la jaaral fii, boo toppee joxoñ bi la ngay gis du doon Yàlla, mu ni kooku ba ko fa. La tasxab man laa yunhiduka xaaluhu wala yadulluka ala Allahi maqaalu. Moo tax ñi mu yaroon, sëñ Bay Jaxate, yaa ngi dégg mu ni fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sole ak fee muy xaloo soye ji, yilif ko ak laxasuy yalwaani laa yemale. Loolu dund Sëñ Tuubaa moo ko wax moom, waaye ñëpp ni moom lañ mel ci wet googu. Am na ko waxoon baaru borom daaru ni ko annada wal huda wa xusnu sifaati naala minha muraadahu yibra faati. Jub, tab, melokaan yu rafet yëpp, Cheikh Ibra Faati lam ca bëggoon am na ca lu tolloog loola. Loolee da ko wax ci moom, mu wér ca lool. Waaye képp koo xam ne liggéeyub Sëñ Tuubaa la, liggéey bu wóor a wóor, bayit yi mën naa wér ci moom. Kon jàpp naa ni sëñ Fallou moom itamit gannaaw waxtu wi boobu ñu insha allahu taala.
Waaw, Macha allah, moom naa ni tënk nga ko lool lool lool, la bàyyi yu bëree bëri. Waaye day mel ni tënk gi sax mooy gën a leer ci ne murid yooyu nga xam ne ñu àndoon ak sëriñ bi ak ni ñu tàqoon ak jëf ju baax. Nga xam ne Sëñ Tuubaa mi nga wax léegi moo jeexital ci ñoom. Kon buñ tàqoo ak jëf ju baax, kenn du laaj lu tax. Ndax sëñ bi ku tàqoo ak moom rek doo tàqalikoo am jëf ju baax ba faw. Te comme Xaadima Jaxate la xasidaam googu, moom du murit, waaye seede na lu mel nii ci murit yi nga xam ne ñu àndoon ak sëriñ bi. Mooy wax bu ñu doon jàngalee profilu ñu àndoon ak sëriñ bi rek, xasida googu bu ñu ko jëloon rek mu mat sëkk. Ak comme ni ko sëriñ Mbàkke ba su waxee ne huwal xawsu wal mixyaasu rabbaa xuloobanaa wa aji saamana fal kullu saafin wa naahimun. Kon moom moo leen defal ñoom ñëpp, te ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ. Kon ma dugg rek kon ci tomb bi nga xam ne moom moo mujj nag, mooy lii nga wax nag ci sëriñ bi. Xam ginnaaw bi nga xamalee lan mooy jëf ju baax ak nan la ko alxuraan jàngalee ak nan la ko sëriñ bi jëmmalee ak nan la ko defee ci murid yi nga xam ne ñoo doon dund ak moom, mu defal leen ci, tàggat leen ci, nan lañ ko war a mën a sàmmee nag ba loolu des ci ñun ci jamono bii nii.
Waaw kay, shi'aar la boo xam ne xas nañ ko am ba noppi. Daa mel nag du jaadu dara nag, maanaam du jaadu nag ñu dem yàgg ni waaye ñii seen shi'aar bi anamooti. Loolu moom daa mel ni kenn ku nekk war na caa xar tànku tubéyam. Waaye nag alhamdulilah ci wet, alhamdulilah mooy sëñ Tuubaa de dundam googu imaam la ju fi nekkoon wala imaam la ju fi ne, waaye it imaam jooju am na ay naib nag, am na ay naib yoo xam ni imaam ja fu mu doon biral ña ngi fay biral, fu mu doon yelu ña ngi fay yelu. Amul benn doomi sëñ Tuubaa boo xam ne bis ñëw na mu yelu fu sëñ Tuubaa doon biral wala mu biral fu sëñ Tuubaa doon yelu. Dañoo ittewoo lool mbir mu nekk na cay jubug sëñ Tuubaa, na cay ak jubóom. Moo tax ci seenu wet moom ay naib lañ yoo xam ni fa imaam ja nekkoon. Xam nga sëñ Blaat sax doon na fi wax bi muy naa bay wax ni xalifa nañ ma ko dindil te wutal ma turu naib, ndax naib moom Bu doon yalu yi danañ xam ni fii mu taxaw imaam ba mu fi taxawee da doon yalu ak doonte déggul li muy wax. Kon ñoom ay naib lañ yoo xam ni wuutu nañ Sëñ Tuubaa ci fu mu biral, biral nañ fa seen kem kattan, fu mu yalu, yalu nañ fa seen kem kattan, waaye nag yaluwuñ fu mu biraloon wala ñu biral fu mu yalu woon. Te sax xam nga ni julli biral foo war te biral wala fa am na yëf yëfaan yu jane, waaye nag alhamdulilah ñooñu moom doxin woowa leer na ca. Kon mu war a doon shi'ar boo xam ni yatabalwar wa yatala'la fil wujuh, toujours nay feeñ ci xar kanam yi. War naa nekk yi turaas, turaas boo xam ni moom turaas bi war nañoo dégg sax suñuy nopp muy wax ak nun ninu hada sakaab la yuaaru wala yubaa. Shi'ar bii al ilmu an naafi, al amal al salih, al adab al mardi mooy li gën a gànjarewoo. Bu leen ko jaay kenn, amul njëg, bu leen ko may kenn, bu leen ko sarax kenn, bu leen ko lebal kenn. Loolu dafa mel ni it turaas la boo xam ni est-ce que waxut ak ñun ci lisaanu xaalam di ñu wax ni sakaab la bu ko kenn jaay, sakaab la bu ko kenn mayee, sakaab la bu ko kenn leble, la yuaaru wala yubaa. Waaye nag muy turaas boo xam ni nañ bàyyi xel ne it ni sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu waxoon ba mu ne wilaayatu diini, maanaam kilifteef bi ne ci wàllu diine, Quraysh ñoo ko yeyoo. Maa aqaamu ad diin, li fee nag ñoo ngi def lañ war a def. Bu dee nag ci al tariqa al muridiyya bii, bu ne al wirasa al xadimiya, waa kër sëriñ bi ñoo ko yeyoo. Ñun moom lan cay rafete njort te dale ko am xel mooy sëñ bi dañuy du'a, du'a, du'a istajaba allahu, Yàlla nangu noonu li ma ko ñaan, te bokk na ci lam ko ñaan mooy turaas bi nañ ko dundal ci al amal as salih. Kon maa aqaamu ad diin buñ ko indee fii moom, wa hab lana zurriyatan tudiimu al amal as saliha ya qadiimu. Kon dëgg la, danañ soññante ci waaj ngir sàmm ko ak waggar ko, waaye danay sant ci ak wetit ci ni ñi ko wuutu jaawale wuñ mbir mi di yalu fu mu doon biral wala di biral fu mu doon yalu. Ñi ko wuutu it, ma aqaamu diine jën tënkoon ñee, ñoom it ña ngi ciy góorgóorlu, waaye nag Yàlla def na it mu ànd ak sëriñ bi ñaan sunu borom ni ko lii it baal ma ko fi. Wa hab lana zurriyatan tudiimu al amal as-salih ya qadiimu. Te du'a istajaba allahu bishran li muhtadi, sunu borom nangul na ko. Kon nag te sax maa ngi loolu nag al amal as-salih ya qadiimu ñaan na ko de. As-salih alladi yukammilu al amal laa bëgg a wax. As-salih alladi yukammilu al amal. Ku xool danga ci gis dara de. Loolu leen dong laa ciy junj mooy Sëriñ Saalihu de nee woon na, fekkiwu ma ko nag, bi sëñ bi di bind sama tur ci ngir ñu jox ma ko, as-saliha la bind, da koo nasab te da koo taara. Kon buñ dellusiwaate as-salih alladi yukammilu al amal, loolu lépp rafet njortu ci ni as-salih, al amal as-salih turaas la, shi'aar la boo xam ne duñ tàqali ko moom, te Yàlla buñ tàqali ko moom. Sëriñ Fallu, ñoo ngi sant bu baax, di feddliwaat cant gi ci sëriñ bi, Sëriñ Abdou Samad, ci liggéey bii munu boole, muy loo xam ni yaakaar nañ ci ni danañ ci am saraxus tuyaaba, insha allahu taala. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal kilifa gu mag gi, di la sant ci taxawaay bii. Xam naa wax ji dëng na lool, waaye la ca dëngoon jubbanti nga ko rek ci sa tabe, ci sa tabe laa mën a wax. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci bind, damay wax, dama wax sax waxtaan, waaye bind bi am solo yi nga xam ne indi nga ko tey jii. Te yaakaar naa ni ku déglu waxtaan di nga xam ne maanaam sonn nga ci thème bi, ndax tënk nga ko bàyyi yu bëree bëri, te yi nga bàyyi moo ëpp. Waaye it ku gis seetlu yi ak yu ni mel di nga xam ne it maanaam jël nga ci sa waxtu bu bëree bëri ci seetlu mbir yi ak ni ngay analyser bayit yi Ak jëf yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko def ba ci murid yu njëkk ya, waaye ba ci ak njabootam. Kon niñ ko war a sàmmee rek, nga xam ni mujjanteel gi ci nga dikk, te mooy alxamalu saalih moom ni ko sëriñ bi jàngale woon, yar ci nit ña, yar ca muridam ya, mooy ba léegi loolu mënta ñàkk, day des ci mbooloo mi xalaa kulli xaalin. Te nga wax bayit boo xam ne it ni mu ñaane bayit bi rek day xam ne day xamal ne lii faaw istimlaal la ci am, maanaam faaw day continuer. Wahab lanaa surriyatan tuddiimu, maanaam néewut wahab liya, waaye lanaa, maanaam day mel ni da ko daa ñaanal boppam, waaye ñëpp it ñaan amaale sët yoo xam ne it dañuy saxal, maanaam sax gi mu ko mun cee ñàkk, dañuy sax ci def lu baax, waaye mu ñaan ko ci tuddu suñu borom bi nga xam ne mooy alxadiim. Loolu day wane li may wax léegi, mooy day wane ak continuité ak it loo xam ne du deñ. Xalaa kulli xaalin ba àdduna tukki, faaw mu am ci njaboot gi ñoo xam ne moom alxamalu saalih moom dañ koy saxal. Kon loolu it li muy wane it mooy kon trace bi da ko ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, bàyyi fi jëf ju baax yoo xam ne da koy saxal ci njabootam, te lépp lu mu mus a ñaan Yàlla it garanté ne Yàlla nangul na ko ko ba noppi, te ko loolu kenn amu ci sikk sàkk. Kon sant nañ baax ci waxtaan wi, niñ ko jëriñ ñun ñu doon modèle rek, wax dëgg Yàlla jëriñu nañ ci bu baax a baax baax. Kon xam naa ne waxtu kii bi rek moo am, moo ci mooy calli waxtu wi gàtt wi rek, waaye kon xam naa ni kon di nga ko gën a développé bu baax a baax. Tey ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa sàmm, gën laa dëgëral, ndax ñu mel ni yéen yoon wi soxla na leen. Te damay wax ni ci ñaanu sëñ bi ngeen loolu continuer bi rek ci sàmm geeg yu mel noonu, yéen mën ngeen ci joxe misaal ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñaan na suñu borom gën a dëgëral, gën leen a sàmm ba li sëñ bi bëgg lépp ci dundal yoon, dundal diine, yéen ñi ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy gën a sàmm, te bokk ci sët yi nga xam ne it ñoom ñoo koy saxal jëf ju baax jooju. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.